Salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp 24actu.com, am nañu mbégte ànd ak yéen tey ñu nekk ci pàkk bu sell bile di Daaru Salaam. Daaru Salaam këru ko jàmm, waaye tey ji nekk nag bés bu am solo yem ak samedi 11 ci weeru juillet 2020, tombeek nag màggalu ko Daaru Salaam. Màggal gi nga xam ne rek dañu koy màggal bokk na ci sabab yi itam gan gi nga xam ne Serigne Touba mi nga xam ne rek moo fondé yoonu Murit gane woon na ko ci rakkam ju baax ji nga xam ne rek moo di maam Cheikh Anta Mbacké, borom dërëm ak ngërëm, comme ni ñu koy defee at mu jot gan googee di ko fàttaliku ren ji itam, donte am nag coppeeku goo xam ne itam am na ci ndax li mu tombel moo di mbas mi, waaye terewul ni nga xam ne rek noonu la ñu ko war a dundalee, moo xam ci jàngum alxuraan def nañu ko ci kër yu bëri yi nga xam ne ñoo nekkee file ci Daaru Salaam, waaye itam jàng xasaayit, waaye tamit zikrula noonee la ñu ko amalee, waaye tamit daal di ziar barab bu sell bile nga xam ne maam Cheikh Anta Mbacké fii la tëdd. Donc mu nekk lu am solo loo xam ne tey jii ci màggalug Daaru Salaam gi moom la ñuy wëy ànd ci ak 24 actu, équipe bi daal di koy bàyyeekoo foofee ngir ñëw ngir ànd ak yéen ci lu am solo li nga xam ne moom moo di màggalug Daaru Salaam. Dinañ ànd ak yéen ci ziar yi nga xam ne rek moom moo fi bàyyeekoo ci barabu maam Cheikh Anta Mbacké bi, waaye itam ay entretien yoo xam ne dinañu ko seq ak ay kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee file ci Daaru Salaam ngir fàttaliku bis bu am solo bi nga xam ne moom moo di ngan gi Serigne Touba gane woon rakkam ju baax ji di maam Cheikh Anta Mbacké. Kon ñu ànd ci ak Modou Diouf, soxna Astou Sylla, soxna Mame Fatou Kébé, Serigne Ousmane ak Maguette Bousso, Serigne Cheikh, équipe bi yëpp bàyyeekoo foofu ñëw ci kanam tuuti rek ñu ànd ak yéen ci li nga xam ne moom mooy bàyyeekoo fii ci màggalu ko Daaru Salaam. Kon ñu ànd ak yéen.
لك دار السلام ربي وتوبا ليكن ربي فيما سعدوني ولتهد لي يا ربي برا وبعرا ماكسا في مراكز عذوني ولتدم لي قناعة بك ربي راسدا مرشدا بشر مذوني ولتسق لي مراخبي دون كد عابدا خادما بأفضل ديني وبي ينفع الدنيا وأخرى لي.
Kaw boo ko mënee, boo ko mënta def sa yéene, ndax yéene moom mooy fay jëf. Waaw, yéene mooy fay jëf. Kon nag yal na nu saa borom fayal sunu yéene, fayal ñu sunu jëf itam, ndax kenn mënta motale, waaye yàlla mi nga xam ne moo ñu bind te sàkk ñu daal moo gën a xam suñu biiri xol. Lépp luñ ci sabablu te muy lu baax yal na ko yàlla saa borom bi nangu. Bés bi nag moom dafa rëy, dafa rëy, dafa yaatu, ndax maam Cheikh Anta mi nga xamee ne moo tax ñuy waral bés bi day, képp ku di jullit rek war ngaa xam maanaam mandargaam ci lislaam, mandargaam ci yoonu lislaam, mandargaam ci diggante mag Serigne Touba. Ndax Serigne Touba kat ba mu ñëwee def ne ngan googu nga xam ne ni moom la maam Cheikh Anta ganale daal, maa ngi koy sàkku ci sunu borom mi nga xam ne moo amee yërmande te amee xewal, lan nañ ko yàlla saa borom bi feyal. Kon nag lépp loo xam ne ni am na rek dañ ko war a sant yàlla bu baax a baax a baax a baax.
منقذا كل سائل ومديني وبي ينفع الدنيا وأخرى لي منقذا كل سائل ومديني ولتبازر ذوي العلوم بعلمي وذوي الجهل والتولي عيني ولتبازر ذوي تعلم تغن.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci site internet bi di 24 actu yi, tey de ku ne xam na ne ñi ngi ci dëkk bu sell bi di Daaru Salaam di fàttaliku jëmm ju sell ja, waaye itam di Maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan ak Daaru Salaam, di ko fàttaliku tey jii ci màggal gi nga xamante ni moom la ñuy amal fii ci dëkk bu sell bi di Daaru Salaam. Ku ci nekk xam na ne Daaru Salaam bis la boo xamante ni bis bu màgg la, bis la boo xam ne bis bu sell la, waaye tamit aussi bis la boo xamante ni bis bi murid yi nga xamante ni ñoo yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasuul, rawatina ñu yaakaar Maam Cheikh Anta borom Ak Daaru Salaam dañ koy dundal ci anam bu am solo, waaye nag ren ku ne xam na ne tombé na ak mbas mi nga xam ne moom moo lëmbee àdduna bi di Covid 19. Xëy na jombul dinañ ci indi ay leeral ci anam bi nga xamante ni moom lañ ko daan dundalee, mu gën a wuuteek lool anam bi nga xam ne moom lañ koy dundalee ren jii. Ki nga xam ne moom ngeen feggal ci jotaay bi di soxna Oumy moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké moom Serigne Touba Khadimou Rassoul. Laataa ñuy dugg ci biir waxtaan bi rek, dañuy bàyyi soxna Oumy mu daal di nuyoo ñi nga xamante ni ñoo koy bàyyi xel ci site internet bi di 24 actu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Yéen waa rajo bi, nuyu te leen sant te leen siyaar. Xamal bis bi moom bis bu màgg la. Bi Sëñ Tuubaa jóge woon ci tukki bi ñibbisi ci géej gi, Maam Si Anta bokk ak sëriñ bi lépp, di ab taalibeem di léppam, di ko màggal at mu jot, di wàcceel kay mi ak di fa wàcc alxuraan yu baree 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 bare, def jàng ay xasay Sëñ Tuubaa yu bari. Kenn nag ni mu demee moo tax fi bert ni fi berne yu baree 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 bare. Fii nag mooy kër Sëñ Mor Faati. Sëñ Mor Faati nag moo jarbaatu Sëñ Gaawaan, ndax yaayam Sëñ Gaawaan bokk lépp. Bi Sëñ Cheikh Touré nekkee ab taawam, Alay Sa Touré nekkoon daa ko màggal ba bàyyi ko fi, Sëñ Baara Touré moo fi ne di ko màggal. Anam di jot itam xayitu bare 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 ak berne yu bare bare bare, mbokk itam ñëpp a ñëw di siyaare bis bi. Ndax bis bi koy bis bu màgg la, ndax lu fi waay ñaan rek su moo defal la ko. Daaru Salaam bisub ñaanukaay la. Kon xam ne digg na Sëñ Fallu ak Sëñ Gaawaan, kenn ku ne xam na, kenn ku ne dégg na ko. Wala ñoo ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, ñaan ci barkeb Cheikh Madou Fadal, saa borom yokk leen ba ngay ko, te képp ku fi ñëw boo fi indee jàng yal na ko saa borom ba faj, boo fi indee ak wér yal na ko saa borom ba yokk, lu fi waa indaa yal na ko saa borom ba defal xëy ba luy ànd ak barke ak wér. Saa borom mag teggale noo mbas mi Sëñ Tuubaa suñu borom ko indi yal na ko fi jële ci barkeb Cheikh Madou Fadal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko junjee woon sànq rek ci bopp bi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, ki nga xam ne moom ngeen doon bàyyi xel léegi di soxna Oumy moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké moom Serigne Touba Khadimou Rassoul. Waaye tamit ñu bàyyi Serigne Cheikhouna di kenn ci ak njabootam, moom tamit mu daal di jëmale ci màggal gi comme niñ ko waxee woon ci anam bi nga xamante ni moom lañ ko dundee ren ci an bi di 2020. Serigne Cheikhouna, moo bàyyi la nga waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel ci 24 actu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Salaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jël nuyoo bi ak ziyaara bi di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan suñ borom mu yàggal ko fi tamay ko ak wér, ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu def ko nam ko soobee te ñu ànd ko ak moom. Noonu lañ ko ñaanale Serigne Baara mi nga xam ne moom la yàlla teg ci njabootu Serigne Mor Fati gi, ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di nuyu ak ziyaara sunu kilifa gii ñu feggool, di sunu bàjjan, di sunu xarit, di sunu kilifa, di sunu sëriñ, sunu lépp, mooy soxna Ummi Mbakke bintu Cheikh Mouhamadul Fadal. Moom sunu waajur la, sunu lépp la. Ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Ñu di ko xoole Sëriñ Falilu ak di ko xoole Sëriñ Tuubaa. Ñu koy ñaan yàlla, yal na ko yàlla def. Ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen waa site bii di 24 actu ak Direct TV. Ñu ngi di nuyu bu baax te di leen ziyaara, te di leen jaajëfal bu baax a baax ci jëf ji nga xam ne def ngeen ko, te mooy dikk gi ngeen dikk fii ngir sàkku ay waxtaan yu jëm ci bis bi nga xam ne moo ñu fi bokk dajale ñun ñëpp. Bis bi nga xam ne moo ñu fi dajale ñun ñëpp, ku ne xam ne ni ko soxna si waxee rek, bis la boo xam ne bu am cosaan la ci yoonu murit, ndigalu Sëriñ Tuubaa la itam. Buñ dee xool bis yi nga xam ne sëriñ bi jox na ndigal ci di ko màggal, ñaari màggal yii la, muy màggal Tuubaa ak màggal Daaru Salaam. Ndax bii moo ko digal Sëriñ Gaawaan, bii moo bi jees moo ko digal murit yëpp. Cosaanul bis bi it mooy ginnaaw bi nga xamee ne jóge na ci tukki bu seetlu boobu yu nga xam ne diire na lool ci ay at yoo xam ne ñu baree bari jàppoon nañ ne du dellusi. Suñ boroom subhaanahu wa taala matal ab liggéeyam dellusi ko. Bi yàlla dogalee mu wàcc foofee ca waaxi Ndakaaru ya, kilifa yu bari di ko teeru ngir bëgg mu wàcc seen kër Wàcce fa sëriñ bu rëy boobu. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ki tawfeexam, borom gaawaan la tawfeexal Sëriñ Tuubaa wàcc si Daaru Salaam. Ndax lay waral loola it ku ne xam na ne alxuraan moom moo doon tegtalub sëriñ bi. Lépp lu muy def lu nekk itam da koy xool ci alxuraan, lu mu ko digal mu def loola. Ba mu ubbee kaamil ba dafa yam ci wallahu yad'u ila daari salaam, xam ne kon fa mu war a wàcc mooy Daaru Salaam. Moo tax sëñ Musaa Ka di wax ne wallahu yad'u ila daari salaam la Bamba wax ñëpp ne mu duuna malaam. Moo tax mu wax maam Cheikh Anta nag ne ko nag Cheikh demal toog Daaru Salaam te néeg ma, te xam ne fu ma mën a jaar dama faa jaar, waaye Daaru Salaam laa jëm si. Noonu la wax, loolu wax maam Cheikh Anta. Mu dikk it maam Cheikh Anta ganale ko ganalam gu réy googu. Maam Cheikh Anta yàlla def mu nekkoon ko bari ay teraanga lool, bari wërsëg woo xam ne ñëpp seere woon nañ ko. Sëñ Gaawaan teral Sëñ Tuubaa teraanga ju rëy ci Daaru Salaam gii. Ngan googee dañ ko boole njàngum alxuraan ak bernde. Noonee ngan ga tëddee woon nag noonu la màggal gi tëddee ba léegi. Ndax màggal gi ku ne xam ne ne bañ koy waaj alxuraan lañ koy waajale. 5 fan yoo xam ne bis bu set danañ wàcc ay junni junni kaamil ci dëkk bi, ci liñ xam ak yeneen ñi nga xamante ne nii sax duñ ko mën a xam ci yeneen dëkk yi. Loolu lépp ñu def ko addee Sëriñ Tuubaa, gàttandoo ko bis bi. Bis bi dikkee nag ñu daal di ñu gën a dolliwaat alxuraan ji ak xasiida yi ak salaatu ala ak yu baax yi yëpp, gën koo sant la Sëriñ Gaawaan Sëriñ Tuubaa. Na Sëriñ Gaawaan defe woon ngan googa nga xam ne lu ne jàpp na ko tëral sëriñ bi, defal ko ko ba jàpp doomu aadama bëggoon koo bëgg koo rendi. Sëriñ Tuubaa ne ko seex baax na, seex neex ma. Ca loolu la Sëriñ Musaa Ka naan daam ne ko jaaraama mu jàpp ab jaam jébbal sëriñ, jébbal magam sëriñ Mamar borom saam. Maanaam Sëriñ Gaawaan dafa rendi ba jël doomu aadama ba koo defar, waaye sëñ bi nag ne ko seex baax na. Kon ku ne xam na ne yaakaar naa ne teraanga foofu la mën a yem, waaye yemu ci, waaye dafa jël loolee mu naroon defar jox ko sëriñ Mor Jaara borom saam, féetale ko ko. Loolu lépp kon li muy tegtale mooy ak taalibe maam Cheikh Anta, waaye ay mayam yu ko yàlla may nga xam ne des jeexalutoon dara, yilifoon na lu ne. Kon loolu mooy cosaanul bés bi. Loolu it mooy waral mooy sababu màggalu Daaru Salaam. Daaru Salaam it bis bi comme ni ko soxna si waxee, bis la boo xam ne sëñ Gaawaan ci boppam moo wax ne sëñ Tuubaa moo ko xamal ne bis bii ku fi ñëw lépp loo fi dagaan am ko. Sëñ Tuubaa nee na bis bii la màggal naa ko, sëñ Gaawaan nee na bis bii la màggal naa ko leen xadiimi ak daraja njool màkk kay maxdoomi. Bis bii la laay màggal fii Daaru Salaam, waa ju fi ñëw booy dellu am xayru maraam. Yan ban yenoon Cheikh Bamba min Kunaakiri fii la ko yenni ko bilaa Munaakiri. Kon moom loo fi dagaan rek suñu borom defal la ko. Mooy dëkk bi Daaru Salaam, di bis bii nga xam ne moom mooy bisu màggalu Daaru Salaam. Rawat na it ngeen dikkaat ci kër gi nga xam ne kër la ci kër borom gaawaan yi, muy kër Cheikh Mor Fati Touré. Cheikh Mor Fati doon kenn ci jàmbaar yi nga xam ne dañoo bokk ak maam Cheikh Anta ba noppi àndoon ak moom, di ab jarbaatam comme ni ko soxna si waxee. Soxna Fati Anta moom maam Cheikh Anta ñoo bokk ndey bokk baay. Soxna Fati Anta moom moo meññ Sëñ Mor Fati Touré mii nga xam ne moo meññ El Hadj Cheikh Touré ak Sëñ Baara ñoom ñii. Sëñ Mor Fati moomu mooy ki nga xam ne moo jarbaatu borom gaawaan bi nga xam ne lu ëpp ci njabootu Serigne Touba gi dañ koo doyloo woon ci seen lépp, muy Sëñ Mor Fati. Bokk na ci yi nga xam ne taxawee na ko. Sëñ Touba moo ko waxoon ne ko Moor mën ngaa jiite ku ne. Loolu Sëñ Touba ko waxoon Sëñ Mor Fati, ndax boobu ak julli daa jot ñu di ko xaar, mu dikki ne Moor doxal ñu julli, daal ne bu leen ma xaarate ci ak julli bu fi Sëñ Mor Fati nekkee. Daal ne ko Moor doxal ñu julli, mën nga imaam ku ne. Waxaat ko it ne ko Moor maa lay xëccal, maa lay ñoddil, maa lay jañal. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko waxoon Sëñ Mor Fati. Waxaat ko it ne ko ku la nar a sonal fii laa leen tàqalee, du ngeen àgg ëllëg. Ne ko Moor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko képp koo xam ne dalay tax di gestu ëllëg yawmal qiyaam du ma la boole moom fii ci àdduna. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko Sëñ Mor Fati. Ne ko it Moor, may yi lay suñ borom may, xool naa xool fu mu xaj ci àdduna xawma ko, ma di la laaj lan mooy ci sa xalaat. Mu ne ko tànnal ma. Mu ne ko tànnal laa la ëllëg yawmal qiyaam fa ñëpp tëlee nga mën fa lu kenn mënut. Sëriñ Gaawaan doy la woon ko lool ba dénkoon ko gannaawam, batale ko gannaawam, Ne ko lépp lu ñu defal ko fi bàyyi ko, su ma fi bàyyi ko ma ko defal. Ne ko Moor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo ma defal xamee ma ko lu ma Sëriñ Tuubaa defal. Loolu moo tax sëñ Mor Fati moo taxaw borom gaawaan, moo ko sang, moo ko jébal borom, moo ko jullee, moo ko defal sëñ Afe itam. Sëñ Mor Fati dafa julli ga nga xam ne sëñ Afe doon na ko julli ba wàccu liggéey ca niñ ko nettalee, sëñ Mor Fati moo àggale julli ga, àggale taay ga, sëlmal, toppatoo sëriñ Afe, jébal ko boromam. Maam Cheikh Anta nekk ci wàccaay, mu toppatoo ko, jébal ko boromam. Nii la defoon. Te ñoom ñaar ñëpp ay nijaayam lañ. Doonoon ko ñëpp bàyyi xel ci yoonu murit, doonoon koo xamante ne ni ku làq ngërëmu Sëriñ Tuubaa la, doonoon koo xamante ne itam ñëpp xam nañ ab cëram fii ci àdduna te ëllëg yow xam lay raw. Ndax Sëriñ Tuubaa nee ko sama yi la yàlla may dama la ko dencal ba ëllëg. Kon nag sëñ Mor Faty ngoog mooy borom daara ji, mooy jarbaatu borom gaawaan, di jarbaatu Sëriñ Tuubaa. Yàlla dogal lu gaa yi baax yi def yëpp mu def ko, fi gaa yi baax yi jaar yëpp itam mu def ko, mu jaar fa. Moom dong lañ mos a gis ci ku liggéey Sëriñ Tuubaa ba mu gërëm la nga door a jàngi alxuraan, ci moom lañ ko mos a gis, ñaaraatut. Kooku nag mooy sunu yaakaar ñun ñii, mooy borom kër gi. Kon nag jàpp leen ne ñëw ngeen foo xam ne ku fi ñëw ku nekk lépp loo yaakaar suñ borom mën la koo defal, te lépp loo ragal yàlla mën na la koo dàqal. Kon nañu ngi ñaan ci barkeb gaa yu baax yooyu ak barke bis bii, am na suñ borom defal ñu tawfiq, defal ñu tawfiq, jàppandal mbir yëpp. Di ñaan suñ jàmbaar yi Alxaaj Cheikh, suñ borom gën koo dolli yërmande, dolli ko xewal bu baax. Ku taxaw woon njaboot gi la, ku taxawoon ci siraatal mustaqim la, ku amoon ak taalibe te amoon ijaaba, amoon lépp lu waaju baax di am, mooy Alxaaj Cheikh Touré. Kooku moom ku ko xam rek xam nga ko, ku ko xamut dégg nga ko. Yàlla na ko yàlla fayal te tas ñu ci barkeem. Kooku mooy borom Madina, moo taxaw njaboot gi, moo tax kenn jooytu Sëñ Mor Faty Touré. Waaw, moom kenn la, yàlla na ko yàlla fayal ci lépp lu mu fi bàyyi rek ci yàlla na ci yàlla teg loxo. Di ñaan sëñ Baara mii fi des, suñ borom yàggal ko fi lool tamay ko ak wér, ak Baye Omar ak moo njaboot Sëñ Mor Faty Touré gépp. Suñ xol sedd na bu baax a baax a baax. Kon xam naa ne ñu tënk foofu kàddu yi rek ba beneen yoon incha allah.
وبيعصم جميعهم من لعوني ولتبازل بي اليتامى دواما أنزم